Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yu Lamp Fall, rawatina ñuy teewlu seen émission Jazboul Mouride. Xam ngeen ni seen émission Jazboul Mouride tey dafa génn réew mi, ñëw fii si France, Paris, ngir nag xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall moom daj na fépp.
17 fan ci weeru gàmmu la sëñ Touba wàccee Cheikh Ibra Daaru Salaam. Bi mu ko wàccee Daaru Salaam, yabal ko Ndar. Loolu sëñ Bassirou Fall Alxuraan, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, moom moo ma ko wax. Bi mu ko yabalee Ndar, na ko dalal fa maam As Kamara. Ba mu demee am fa ab diir, maam As na ko génnal Ndar ñu séqi dex gi, ndax maa yow xajuñu biir Ndar. Cheikh Ibra dem Gendar. Bi mu ñëwee Gendar, foofu la njëkk a dëkk, am fa këram ba wut fa soxnaam su njëkk, muy soxna Fat Fall Wade.
Baye Fall mooy ki nga xam ne nii dafa bàyyi lépp topp Yàlla, topp boromam, di liggéey ak a jubal ak a sellal.